Shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Abdul Fatah. Mu bàyyi nuyoo boo xam ne ma nga bàyyi ko ci soxna Maam Xawa Njaay ak mboolem ay rakkam. Muy nuyoo boo xam ne daanaka fi mu jógee wala fi mu bàyyi ko fa la jëmaat rek, ndax lépp ak mbokk la, genn gi la. Sëriñ Modou, sëriñ baa ngi lay nuyu. Sëriñ dan kàddu yi rafet na lool, ñu Seex kadalik. Defe naa buñ ko tegee sa loxo rek, bu ko seen dan junjee, njort nañ ne dina mat sëkk. Baat bi ñu wax nag, buñ ko tënkee, jërëjëf la rek, jërëjëf. Jërëjëf nag moom baat la boo xam ne xëy na yàgg yàgg gi di wax dina tax mu nuru lu doyee di, waaye wala lu gàtt, lu gàtt sax laa bëgg a wax, lu gàtt, waaye lu gànjaru la, ndax ku jëful dara doo ko dégg. Waaw, te ku jëf dara itam buñ la ko waxee da nga xam ne moom ñu wax la junni baatayam. Sëñ bi nee na jërëjëf. Jërëjëf ji du luy tàmbali tey, waaye ba nga tàmbalee ca ginnaaw ba Yàlla dogalee mbokk gi ba tey, ba ak xàmme ko am ci diggante yi, booba ba léegi ci jëflante bu rafet, ci luy dundal mbokk gi, waaye luy dundal taalibe gi seen diggante ak moom. Loolu sëriñ bi jàpp na ko ci xolam, xam na ko bu wér tamit. Daayira yi nga xam ne ñoo dajale hadiya yi, defe naa jërul jaaraat, daaw tudd nañ ko, léegi nii tamit dégg naa seen dal jaar ci. Waaye ala kulli xaal, li am solo mooy Yàlla tax, Yàlla tax, ndax damay wax ne jëf bu baax moom yomb na, waaye jëf ngir jëmmi Yàlla jafe, jëf ngir jëmmi Yàlla. Waaw, ndax jëf lu baax ba noppi la ko mën a yàq fa saase rek daa yomb. Damay wax ne nit ki bu jëfee, bu yëgee ne jëf na ko rek, jëf ji yàqu. Ibrahima Fall daa am taalibe bu ko mas a laaj na ko ak taalibe bi mooy lan, ak taalibe? Mu ne ko mooy nga nekk ci xidma bi rek, nekk ci, nekk ci rek. Mu ne ko waaw, nga nekk ba kañ? Mu ne ko nekk rek. Mu ne ko waaw, boo demee ba xam ne am nga ko rek, am nga la mën a wut. Mu ne ko yàqu na. Waaw, loolu mooy liggéeyal Yàlla. Waaw, ginnaaw Yàlla du jeex, nekk moom du jeex, moom da nga ci ne rek, loo jëf fàtte ko. Loolooy tax nga tonawu, loolooy tax nga mën ci am lu bëri. Hadiya, saxaaba yi bi lislaam doog a feeñ, dawuñu ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ko Yàlla diglee ci idaa naajaytumu rasuula faqaddimu bayna yaday najwaakum, ñu tàmbali ko, nga xam ne solo sa mooy, solo sa hadiya mooy ba saraxa foofu hadiya la. Yenn saa sax du lekk sarax, waaye hadiya lay lekk. Loolu moo waral ñoom ñi tàmbali ko seen maam, bu lekk sarax, hadiya lay lekk. Suñ fol nag ne woon na li wuutale sarax ak hadiya mooy ki nga koy jox koy bëgg a doon, ndax ki ngay sarax nga bëgg a doon wala ki ngay jox hadiya. Nee na koy bëgg a doon rek, loolu mooy teqale ba. Waaw, muy lu rëy nag bu Yàlla taxee, ni ko sëñ doon waxee, lu rëy la. Rëy gi mooy lan? Mooy day yokk aw yiw, day laabal sa jëmmi bopp yow mi koy joxe bu Yàlla taxee, laabal sa alal, mooy daalika xayrun lakum wa atharu. Bu fekkee amoo ko nag te yéene ko ngir jëmmi Yàlla, loolu mooy fa in lam tajidu fa inna Allaaha xafuurun rahiim. Su boobaa yool ba Yàlla defal ko. Kon jëf ji woyofut. Xam nga tàmm gi ak yàgg yàgg yi bi yoon wi sosoo ba léegi ak yi ko jiitu, yàgg gi jox hadiya mën naa dem ba nit ki bu koy jox day nuru sax aada ci moom. Waaye hadiya lu diis la, loo xam ne nit ki bu koy joxee, ba mu ko génnee ci, lu jiitu mu koy génnee ci poosam rek, la war a fas ci xolam: lii kat fas naa koo yéene joxe ngir jëmmi Yàlla, jaaree na ko ci ki nga xam ne maanaam moo dox sama diggante moom, muy wasila boobu, war taxaw ilay wasila. Su ko defee, bu fekkee dëgg la ci yow rek, dañ ca am loo xam ne ëllëg bu la ko wanee gàcce nga ci am.
Li nga xam ne tamit dinaa ci soññ sama bopp, soññ ci mboolem ku may dégg rek, mooy sëriñ bi nañ ko gën a jàpp. Waaw, li tax may wax loolu nag mooy maanaam jariñu ci ku woyof daa yomb, daa jafe, daa jafe. Waaw, ku woyof jariñu ci moom daa jafe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi lislaam doog a tàmbali, saxaaba yi bu ci kenn masaana am jafe-jafe moroomam, bu masaana ñëw ci moom, ci fenêtre ba wala ci buntu kër ba lan daan tàmbalee yenn saa yi di ko joor, naan ko: "Muhammad, génnal, génnal fii nga ñëw atte ñu." Di ko joor ca kaw. Yàlla bi ko loolu soofee dayee leen, dafa yón saa sallam na ko: "Inna alladina yunaadunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa yaqiluun." Waaw, ñii di la joor di wax, di tàmbalee ci buntu ba di tudd sa tur, naan la génnal fekk ñu fi, ñii wérul de, ay dof lañ de. Li tax Yàlla tudd leen dof mooy loolu même sa diggante ak koo xam ne du sa kilifa sax, maanaam xel mu set mu sell nangu. Waaw, maanaam rawatina sa kilifa. Waaye taxut, ndax loolu xam nga Yàlla du jékki-jékki rek digle wala mu jékki-jékki rek tere. Ba ci sàngara ba mu koy tere, boo leen di julli da leen ci naan la yem ak fa la tàmbalee ba mu koy tere. Waaye bi mu tàmbalee fii am ñeneen ñu continuer di def loolu, dafa mujj sax daan ne léegi bàyyi leen loolu. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Du ma yem foofu sax, waaye wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Ni ngeen di waxante seen biir sax yéen ñaar, may wax ak yow ngay sama mbokkum taalibe, ni ngi waxante sax sañu ma ko wax ak sama kilifa. Waaw, loolu nag li tax ma ci bàyyi loo xel mooy li ma njëkk a wax mooy yonent saa sallam li taxoon saxaaba yi xam nañ ni yonente bi ko Yàlla ber la, nit la waaye ko Yàlla ber la, xamoon nañ loolu. Xam nañ ne kii bu waxee ñun ba àggal, ñoom saxaaba yi bu waxee ñoom ba àggal fa saasa rek wala jotaay bi mu toog di wax ak ñoom rek, maanaam Jibril mën na koo indil wax Yàlla. Xam nañ ne yonente bi tuuti, waaye li tax mooy miineel gi tax ak yàgg gi di gis ak nuru gu nit. Waaw, looloo taxoon ñu dem ba xamul ne joxul ko àq yi wala cëru kilifa bi ñu ko war a jox dëgg-dëgg. Waaw, maanaam miineel li mën a yàq laay wax. Yuusufa li tax Zuleyxa sàkk ko ab taar la. Taar bi waroon naa day wax ne dafa ànd ak xorom, maanaam dafa ànd ak xëy. Loolu tax Zuleyxa ñeme ko ba di ko sàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku moo dàq Yuusufa. Li tax moo dàq Yuusufa bi ay gët mënu ko gis mooy ab taaram dafa ànd ak wegeel, dafa ànd ak xëy. Moo tax soxna sa xool ko ba si yàgg di lox, mu ne ko dalal, doomu jigéen bu ñu nekkoon fii di lekk seel dong la. Waaw, loolu wegeel gi nekk ci moom dina tax xëy na boo ne ko sëmm di ko xool, boo moytuwul say rongoñ mën naa toq wala say weeram di lox. Waaye nag miineel gi mën naa dem ba loolu ni nga koy gisee miraaral dem ba am nooy doxee ak moom loo xam ne la mën ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu bari. Li ngay doxee ak moom ci lu nuru ñàkki teggin yàq loolu lépp te doo ko yëg. Loolu day wàcc ba ci suñu kilifa yii. Damay wax ne ñoom ñii dereetoo ci Sëñ Tuubaa, ñoom ñii faw di leen topp. Li tax ñu leen topp mooy ku ci mel ne man sax sàggan des na la topp. Ndax lan? Loolu lu Sëñ Tuubaa liggéey la.